Ci gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci ñaari baat, muy wax ak noppi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne: na leen wóor ne kenn du am gëm gu wér lu dul ab xolam dafa làggi ci gëm Yàlla. Waaye kenn du am xol bu làggi ci gëm Yàlla te làggalut aw làmmiñam ci wax lu baax yam ca. Daana dénk lool gannaaw bu mu ko jëfee moom sallallahu alayhi wa sallam. Lam jëfe woon lu mu doon, daana noppi lool ci loo xam ne bu ca yoonam nekkee it kenn boolewu ko ca. Mbirum ñooña la ci seen biir, waaye ku néewoon ay ree la it. Lu dul lay niru ak nit ci moom, wax nañ lu ko jar rek mu muuñ yam ca. Daana dénk saxaaba yi lool ñuy noppi lu seen yoon nekkul, lu dul bu wax dëgg jotee ñu wax ko ak kañ ko war a wax te yam ca. Nee na it texe ëllëg ñeel na ku moomu làmmiñam, koo xam ne balaa aw làmmiñam génn ci gémmiñam da koy soob, te la koy soob day neex, day nekk lu neex Yàlla. Dal ne ku noppi nag ñaare néew na luñ naan daa noppi bañ jàpp ko. Waxuñu nag noppi koo xam ne dangaa war a wax, wax dalaa war nga ne pat. Su boobaa bu ñuy yóbbu yow la ñuy yóbbu, yow la ñu war a yóbbu, ndax dangaa war na wax. Waaye ko xam ne wërta wax ci yenn yi daa war a noppi. Nee na ku ko def mucc. Mu wax ko ci xadis, leeral ko ne li gën a gàtt daal mooy ku gëm Yàlla, am ko Yàlla, ku ko gëm xam ne mooy dundal mooy rey, nii mu ñu fi indee ëllëg di ñu fi jële, mën nañoo dekkalal ëllëg jàkkaarloo ñun àtte ñu. Ku ko gëmee noonu xam ne bisub àtte ba ma ngi ca kanam, nay wax lu baax te noppi. Waxuñu nag di wax lu rafet kese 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 ngir raayal nit gannaawam wala lu ko neex kepp, waaye looy wax nay dëgg rek. Teg ca ni ab jullit dëgg dëgg mooy koo xam ne jullit yi mucc nañ ci aw làmmiñam. Làmmiñ la jëkk a wax, teg ca loxo. Ab jullit dëgg mooy koo xam ne jullit yi mucc nañ ci aw làmmiñam, du teg ci derub jullit dara lu ko dara lu mu ci warut a teg, donte teg ca dara jaaduwul, waaye suy wax ci moom it day seet lii dëgg ci moom, te bu ko waxee nit mën koo roy jariñu, mu jaar ca wax ko. Kon boo déggee ni mu ko tëralee, làmmiñ la jëkk a wax teg ca loxo, donte loxo loram neexuta takk, loxo mënal na nit lu nekk. Ne moom sallallahu alayhi wa sallam nit dana wax baat boo xam ne day defe ne dara néewu ca ci xalaatam, dangay dégg ko man pour man pour man. Nee na loolee mu jàpp pour moom ba wax ko defe na dara néewu ci, mën na caa sëngeem 70 at, fekk mi ngi dund sax, ba mu doonee gone la ko waxoon, ñu di ko xoolee ba fii mu nekk. Daan na Yàlla lim leen bañal bokk na ca yi ca gën a fés, fu ngeen toog naan xiila ak xaala. Xiila moom kenn moomu ko, ah nee nañ waxeef na nangam de, waxeef na ni, waxeef na, ku ne mën na ko doon. Léeg-léeg nga dégg kuy nettali la muy wax lu baax la, waaye tur woom cay tudd da nga dégg keneen ku ko wax moomale ko keneen, keneen wax ko moomale ko keneen, keneen wax ko moomale ko keneen. Kon mooy xiila rek. Dëgg-dëgg ku moom xanaa ñooña ñooy ñëwaat fii, te loolu mënut a nekk ne moom mii moo ko waxoon wala moom mu ne maa ko waxoon. Bokk yi nag làmmiñ a nga noonu.
Yonent bi nee na li Yàlla gën a li leen Yàlla gën a bañal bokk na ca xiilaa xaala ak lu ne ngay ne lu tax nangam ak lu tee nangam. Am na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkoon ne ko maa ngi lay dénk nga fexe ba sa jikko rafet. Waaye ba mu jiital it ya cay topp dañ cay topp. Jikko ju rafet ndekete di noppi ci loo war a noppi moo ci jiitu. Alayka bi xusnil xuluqi wa tuuli sumt. Daa di ne fa walladi nafsi bi yadihi maa amila alxalaiq bi misliha. Amul kenn ku jikkoom di rafet ñu di ko waxante di ko ko jëwe te fekk téewul aw làmmiñam. Bokk yi wax ku ca bañ a tarxiis bañ dale ko xoole ëllëg nga koy sëngeem 70 at am na yent mën na ko ëpp, waaye ngir mu gën a gàtt nit ki bu dee wax loo xam ne feek 100 at kenn du ko xoole du ci sëgg. Ba ca jiitu mooy na ñaan Yàlla rek, na jiital na tàmmal aw làmmiñam ñaan Yàlla, jàng alxuraan, ñaan Yàlla. Loolu moom nit du ca mës a sax mukk bañ koy woo di ko jàpp. Bari na nag yu mbokkal yoo xam ne dañuy fekk yooya mooy wax lu baax, ñaan Yàlla lu amal nit njariñ, njariñul àdduna ak àllaaxira, ñaan Yàlla mucc ci loo xam ne kum dal mën naa dox digganteem ak jaamu Yàlla. Benn ñaareel ba it mooy néeg ba wax jot. Nee nañ wax daa ci niñ koy léeboo ci waxe likku ñuul daa jooy ci ñetti barab na topp ña wax nag. Ñu ne ko bu njëkk bi loo jooy, mu ne dañ ma waxtu wax jotut, dañ ma génne foo xam ne waruma génn. Ñaareel ba mooy dañ koo génne ba mu weesoo. Ñetteel ba dañ koo génne foo xam ne dégluwuñ ko. Bokk yi saa bu nit di wax ba yàgg ni naan déglu leen, war naa soppi na muy waxee, xam ne nit ñi moom ci leneen lañ nekk lu bokkut ak di déglu ay waxam. Bañ caa leble, bañ caa fay bor. Ñetteel ba mooy muy wax farata te noppi. Waaye kuy def lu ñëw ñu wax loola ca nga wax ca te du ko tënk fenn, lu xelam dem mu wax ko. Léegi tey mu def na ka nit ña doon dem aw xew woo xam ne dëkk bépp dañoo war a dem te aw yaramam neexul. Bokk yi nit am na ci ñoo xam ne baat bi ñuy wax gore moom mosuñoo dugg sax lu fay jëm, waxuma laa di fa mas a dem ba di fa dëkk. Ndax nit dana am ci njabootam koo xam ne xel ma day naqari soppiku, waaye dañ koy daal di teg ne kii may wax nag noonu lañ ko defoon. Dañoo dénkaane gone yi nga xam ne koo ci yónni mu dem lijjanti la nga lijjanti te wóortamaa dem ca xew wa. Dénkaane seeni mag ya nga xam ne wutiwuñ dara ca xew wa, mën nañ fay toog di wéttali seen rakk yi. Dénkaane jur ga, dénkaane lañ gën a fonk ci seen biir yi néeg, te ci seen néeg nar ko romb ci ëtt bi. Mu ne waaw, nu ngeen ma nar a def? Ñii xalaat ku ne xool sa moroom, kenn nangu ko yóbbaale ndax rus nañ koo nuyoole ak waa fañ jëm naan kii seen mbokk la. Loolu ci seetlu bu rëy ngi fi. Ñu ne ko nuñ la war a def? Mu ne yeew leen ma ci taatu séng gee wala garab gam tudd. Ñu ne ko ay ca daal di ko fay tegal la muy lekk. Mu gis nag ñëpp génnandoo kër gi, xëcc côté ba ab côté bañ daan ubbe kër gi, def ca ak saanjaay tëje ko xomb. Mu xool ba gisut kenn, mu ne wax naa lu ëpp nag, wax naa lu ëpp. Waxam joojee moo ko yeew foofee. Moo tax Alaaji Fallu nee na woon as gor aw làmmiñam mooy buum gi gën a dëgër ci biñ koy takke di ko ca yeew tey ak ëllëg. Su waxee danaa def, léegi yeew na boppam ba muy yeewi boppam wax lam defoon, def lam waxoon. Su ne du ma def it rawatina ca du ma def moom ba noppi def. Yàlla nu ci Yàlla musal.
Waaye ñeenteel ba mooy muy tànn bu baax a baax baat yi muy jëfandikoo. Mën nay wax dëgg te fekk sàngu ko. Am na ñooñ danañ xam ne dëgg la, waaye la suñu bar waxoon dëgg la de, waaye nag laajuma la ko. Dëgg la de, waaye sa yoon nekku ci. Dëgg la de, waaye yilifoo ma. Loolu it kuy wax ku nekk war na ko bàyyi xel, na war naa xàmmee ñi mu yilif ak ñi mu yilifut. Ba su dee wax mu xàmmee kii nga xam ne moom lu mu wax mu jël ko jëfe ko, jëfe jikko, ak ki nga xam ne daa sañ a taxaw di seetlu nag ba xam li mu wax lu mu cay xalaat. Xalaat moom Yàllaa ko booleeg noonu. Inna fi dalika la ayatin li uli nuha, inna fi dalika la ayatin li ulil albaab, laallakum tatafakkaruun, laallahum yatafakkaruun. Moom la ma ngi doon tëggee kumta hum ya. Faw nit di xalaat li fekk nit a ngi wax, te li muy wax du alxuraani kese kese. Alxuraani kese kese ci boppam lañ koy dégge wuute nañ ca te bañu ko, te alxuraan bañu ko. Waaye nag bu mu génn li alxuraan di wax, buñ ko moomale kenn, buñ ko moomale lenn. Am na ci ñu yàgg ña ko wax ne nit ki na jàng noppi ci lu yoonam nekkul ba mokkal ko, doo tàmbalee jàng lu ñuy waxe. Ndax wax mën naa wan nit fi muy jaar, laaj yoon woo xam ne xamoo ko, ñu tegtal la, nga déglu seeni wax jaar ca àgg fa nga jëm. Waaye noppi nag moom day musal nit. Wax mën na laa gindi nga jëm fa nga bëgg a dem, waaye noppi moom day musal nit moom far. Ndax kii ñu tegtal ba muy dem it mën naa tase ak yoon wi du nekk, ndax ñooñu loolu lañ ko mënal. Yoon waa ngi nii rek, bu jaaree dem baax na, bu jaaree lu ko fekk yoon yi moo xam. Waaye am na ñeneen i boroom yu xam-xam yu wax it ne nit ku nekk war naa jàng xawma ko ba mokkal ko lool, door a jàng xam naa ko. Ndax su jàngee xawma ko ba mokkal ko, xam-xamam day gën a dolliku. Ndax su nee xawma ñu xamal ko, waaye lu mu ne xam naa ko nag danañ ko ca laaj, te mën naa wax ba wax loo xam ne xamu ko, te ñam koy waxal mën nañ ko rus, mën nañ ko ragal, te ñaar yooyu si benn la ci wax amul, waxam amul njariñ, ndax jàppuñu ko, duñ ko jàpp. Moo tax lu tax nga wax nangam, kuy wax ku nekk war naa bàyyi ca pegg ba lay wu dëgër woo xam ne suñ ko nee lu tax mu ne ah kay nangam a tax ma wax ko. Waaye seet wax ja it ba xam dana jariñ dara wala du jariñ dara. Nit wax na ba tey wax ja amul benn njariñ, dañu naan yàgg na ko fee wax rek. Su boobaa nag kii wax itam war na xool ab xolam li muy wax ba xam lu mu gëm la waaw wala déet. Su dee lu mu gëm day yomb dugg ci noppi nit ñi, rawati nag muy lu mu xam. Su dee lu mu xam moom leeral ko day leer, day yomb ci moom lool. Waaye koo dégg muy wax di logg-loggal, di def hors sujet, di génn ci li muy wax nag di waxe leneen, na seetaat la muy wax ba xam xam na ko waaw wala déet. Ndax benn boroom xam-xam bu mag moo wax ne wax juy xam-xam tey dëgg ni nga koy xamee mooy su ko waxee jëmale ko penku, jéem koo wëlbati tuuti mu jëm ci xibla yi benn rek. Su mënta jëm ci jenn xibla, xam-xam nga noonee, dëgg nga noonee. Su ma nee wëlbatiku nag xalaatam dong lay waxe, kum neex sañ ngaa wax ni moom xalaat, xalaat moom xalaat la tudd. Wax nañu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën ñëpp ba tàyyi, ra'yun am wahyun, ndax sa gis-gis la wala waxyu la? Mu ne sama gis-gis la, ñu ne ko tegal ci taabal ji. Ñun ñëpp ay actionnaire lañ ci lislaam, ñun ñëpp dañ cee am ay cër, kenn ku ci nekk deretam la fab teg. Su fekkee nag waxyu la, ñu ne ko sañ bañ, jàmm rekk cay mujj. Kon teenoo tàmmal suñu bopp noppi ci lu suñu yoon nekkul, tàmmal suñu bopp lu bari bu ñu la ko laajee nga ne xawma. Imam Malik laaj nañ ko, nee na 40 laaj, mu tontu ca ñeent. Ñu ne ko yow mi nga xam ne yaay kii yaay kaa, lu tax 36 lu ci nekk danga naan Yàllaa ko xam? Mu ne maa yey. Ndax nit ki li muy wax di ko xam, Yàllaa ko ko tànq tuuti, la ca des mu jox ko ñeneen. Lii ngeen ma laaj, ma ne Yàllaa ko xam, mën naa am mu xamal ko ñeneen ku dul man. Ku ñuy laaj nag, rawati ku ñuy déglu nag, war ngaa jàng asar boobu yi, bu dee asar la tudd, mooy lu ñu la laaj bul ne xam naa lépp, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas na ne lu ma waay laaj ma tontu la. Néewul xam naa ko de, néewul xam naa ko, dane lu ma waay laaj ma tontu la. Ñu laaj la nga ne cell sax tontu la, cell bañ a tontu sax na tontu la. Mu xam ne jekkuwu ko. Mag ñi bu ñu daan laaj dañ daan wax ne mag ñi bari boroom xam-xam yi nag laa wax, daawuñ jubal si ci yow, dañ naan la ndax daje nga ak nangam ak nangam ab attem, daje nga ak moom. Li muy bari bari xam-xam ak li ñuy jànge ci moom lépp, nanguwuñ ne xam na lépp. Ku xam lépp moom am na ku muy dëkk bëri, am na ku mu bëgg a dëkk, wala iyaazu billah. Ku xam lépp dara ump ko, alimun xabir de kenn lañ ci xam. Kuñ ne nag ndax fonk gañ ko fonk, xam na lépp, dara jaru koo wax, kooku toppaloo wuñ ñu ko. Bokk yi daal jël suñu waxtu di ca wax, na ca subhanallah gën a bari. Bu ñu mënta jàng alquran, bu ñu mënta jàng salawaatu ala nabi yi mag ñi bind, subhanallah walhamdulillah allahu akbar na ca gën a bari. Wax la waaye du waxi kese juy naaw di dem rek, Yàlla da cay bindal kii wax lam ko cay bindal. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Booy wax ak nit ñi nag di liyaar, junj naa ne mën ngaa wax baat boo xam ne dëgg lay doon waaye day metti lool. Am na ñooñ loolu lañ laaj, wax ak ñoom loolu la laaj. Ndax Sëñ Tuubaa moo bind ci benn téereem ne kuy wax ak nit junj bu nekk nga junj ko ko munta xam, jaaral ci digg ba, du la wàññi dara. Wa jawazu tasrixahu inda albalid in kaana la yafhamu talwixan yufiid. Yàlla nanu Yàlla defal dégg ak topp te musal ñu ci suñuy làmmiñ ak suñuy yox. Yaxfirullahu lana.